Ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw day miinu way ñàkk ñaak miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw di seeti way wopp ya jaal way deeya fuñ mën a xew di ramu way deeya faatoo foofa yàllaaw.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awalina wa sayyidil axirina alladi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu mislal Mustafa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di baal àq, baal leen nu xaq. Ñëw nañ ci sunu yor-yoru yonent Yàlla Muhammad. Ni ngeen ko xamee rek, ànd ko ak seen xarit Ndiaga Seck ci li nga xam ni moom ngeen di gis ci nii ci suñu Facebook ci Seck Ndiaga, waaye wala nga dem rek ci 18 bi. Xam nga TFM léegi, xaw ma RFM léegi dafa am 18. Soxna Yacine nekk ci taxawaay boobu di ko lijjanti bu baax a baax, macha Allah. 18 mooy da nga koy seetaan en direct. Léegi li ñuy wax ci rajo bi da nga koy seetaan. Boo defee ñetti W ngay def, def point, def RFM, def point SN. Waaw, loolu noonu la. Xam nga man sama tubaab ya daa xaw a sori, bu ñu ko ijjiwul du ma ko xam. Tabaarakallaahu, nu àndandoo ak yéen rek. Tey nag dañu fas yéene animé, ndax nag dëgg-dëgg coronavirus mii bu nu ko toppee fa mu nu jëmee du fii. Waaw, xam nga koo naan du ma la topp, fa ngeen jëm daa soriwut. Waaw, koo naan du ma la topp, billaay fa ngeen jëm daa soriwut. Te fi ne doxinu jàmbur boo ci bëggee dox 3 fan da ngay mujj dëpp. Fi mu ne nit ku nit boo nit ku njool nga ne damay yuqamti ko roy ko, du yàgg de, du yàgg nga dëpp. Te nun danoo xam fu mu jëm, moo tax dañu naa tekk rek nun dellu ca lanu neen. Waaw, gëm ci Yàlla, xam ni Yàllaay def, Yàllaay dindi. Noonu rek la demee, Yàllaay def, Yàllaay dindi. Buñ ci jàppee, sunu borom nee na bokkuma ak gaañ ñi naan Yàllaa ci des, nee na bokkuma ci de. Waaw, nee na bu ngeen ñëwee ci man xam ni man bokkuma ak ñi naan Yàllaa ci des. Man bu ma ci desee moom, bu ngeen fexee ba xam ni man rek a ci des, ngeen xam ni maay ponkal mi moom sunu borom. Bon, tey jii dañuy animé incha Allahu taala, ubbil leen téléphone bi, ziyaarante ba pare nag waxtaan ci dimbalante te Yàlla tax. Waaw, parce que coronavirus bi am na ci ay jaam ñoo xamee ni sax ndeysaan duñu état, duñu sëriñ, duñu nekkuñu ci yooyu, seen mbir rek la ñu yor di dimbalee te Yàlla tax, te bëgguñu nit yëg ko. Waaw, waaye Yàlla mi koy yëg moo koy annoncé waat, ndax nit ñi ngi koy defal te ñu baax. Ma ko musa wax benn politicien, dama ko ni yéen mënugu leen a politique, da ngay fexe ba Sénégal Yàlla organisé na leen, mag ñi organisé leen, ndax am na ñuy reeru, am na ñuy añukaay. Da ngay fexe ba ke defal waa añukaay bi, da nga ciy defal kenn rek ci añ ba, ci añukaay ba lan lay waxtaanee, fa lañ lay politique le. Bu ñuy añ la ñu jëkk ba yàgg Yaasin ni diw diw de ngi toj dëkk bi, toj daal di affaire ba jàll. Moo tax mu ngi noonu. Su ko defee rek loola ñaar kenn ku ne daal di cay def sa morceau këfin, nga daal di jàppale. Waaw, kon nag kuy ciy def na ngay def lu baax. Waaw, na ngay def lu baax, dimbalante leen ci jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, ni ko nit ñi àddina bi di defee. Dinañ ci ñëw léegi ci kanam incha Allah, ñi koy def ci Sénégal, parce que ku koy def di ko nëbbi itam, ña ngi koy defal mën nañ koo wax. Kon ñooñu te corona bi ma ngi fiy bëgg a yàgg, waaye am na nit ñoo xam ne keroog ba mu fi ñëwee ba léegi ña ñuy dimbali ñoo leen yor weer wu dee. Ñoom yemalewuñ ko ni joxuñu la ñaari ñaari këfin rek daal di cay yem, dañ koy continuer, dañ koy continuer. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag barikalla, xam naa ne Alaaji Kabir Sène de soriwul woon, ma nga ca Amérique, waaye dama koy nuyoo rek bokk yi, ziyaar leen. Bu ko defee may ko mbooleem ñi nga xam ne ay soppeey Alxaaji Abdou Aziz lañu, soppey maam Seydi Hadj Malick gépp, ñu siyaar leen ci, ñaanal leen Yàlla jàmm. Dem Tiwaawan siyaar fa Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye dem jox ko nag Alaaji Mansour Mbay, sama baay, sama xarit, wax vie Mbay na ma yeel góor gi ni ko maa ngi koy ziyaar, ndax démb rek ma ngi ma naan: "Njaga, maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu." Waaw, mook sama baay Alaaji Mbay jam Sëñ Fallu. Waaw, dama ko ne Alaaji Mbay ja nuyu na la, mu ne ma: "Njaga, tudd nga nit ku, tudd nga nit ku nag mam ba muy baax booba baax xewut." Kon Alaaji Mbay ja, Alaaji Mbay Mansour Mbay ngi lay nuyu bu baax a baax. Lamine Mbay bu Alaaji Mansour Mbay ak Vie Mbay ma ñu duppee Amën Mbay Maodo, noo ngi koy siyaar bu baax a baax, di ci ziyaar Sopaar, sunu grand frère boobu, yàlla na Yàlla dolli ndam.
Ak Ndey Yaasin Mbay. Kon nu déglu rek kii di Alaaji Kabir Sène.
Laxasoy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama inu ulya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama idul ya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Maa ngi ciy ziar soppee Alaaji Abdou Aziz yëpp nag. Xanaa di ci ziar Ablaye Diop ak bëgg Alaaji Abdoul Aziz.
Dëggi ku la ñaan am. Ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di ne.
Dañu toog ci kanamu Serigne Maodo Sy.
War na jaam ba ñaan.
Dañ ko ko wax rek ni ko sëtub Mari Seena.
Xam luy woote salaamu.
Mu ni kooku moom noonu rek la war a mën a mel. Ablaye xëm.
Yàlla may ngay may yu ray lu jiitu ñu woola. May it joppiw lu jiitu ñu ñaan la. Cant yaa ngi ñeen la Yàlla lépp yeyoo nga. Wala kalhamdu ya rahmaanu rahimu.
Di ci ziar bu baax a baax mbokk yi nga xam ni dañuy déglu ak fu ñu mën a ne te di soppe.
Yàlla sukk nanu rot sabbal la allahu akbar yàlla zaatan
wa sifaatan wa sumaatan.
Yàlla sukk nanu rot sabbal la allahu akbar yàlla zaatan
wa sifaatan wa sumaatan.
Nguur a ngi lépp ngay borom bu la neexee ni ma siggil rangal may may.
Di ci ziar sama xarit ba Alaaji Mara Dieng ma ma waroon a woo démb nga xam ne dama ko waroon a woo nu daje.
Yow bay Rangal delloo la nga Delluwaar.
Daana ma wax naa noon daje cosaan. Ci buntu cosaan la ma daan jox randiw. Ak a baax, yal na Yàlla dolli la ndam. Siyaar ci waa Njaareem yëpp sa kër wayjur woowu.
Allahu akbar.
Alaaji Mara, yal na Yàlla dolli ndam ya yàgg na lool.
Jaamu jaama.
Ci ziyaar Adja Yakuro Jonn.
Yàlla bu la neexee Tooñ ya ma jiital bu la neexee.
waaye Adja Khady Ndiaye. Alaaji Lamine Gaye ak a bëgg lii.
Tooñ ñi ci yoon wi matadi fii la yam fi man yow kamaal nga.
Ndeysaan.
Doya dit man la bul ma bàyyi.
Way wii fii leen ko enregistré woon man ak oustaz Mouhamadul Amin Donde, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem.
Neexee jéggal ma tooñ.
Ak Alaaji Kabir Sène mii.
Bu la neexee.
Ak am na keneen ku nekk ci way wi di aw te ndeysaan génn àddina muy Alaaji Mbay.
Yow kamaal nga.
Waa sugeer yëpp kon maa ngi leen ciy ziar.
Bul ma bàyyi salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee tey jii li may bon kay bon simlak saal nga def ma may gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee tey jii li may bon kay bon simlak saal nga def ma may gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci
sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu. Gaañi mën nañoo ànd ci 88 628 14 14. Maa ngay dugg Mbuur nag.
Am ko xam bu
Maa ngay dugg Mbuur di seet sama yaay Adja Ayda Xulle.
Buur Yàlla aw.
Adja Ayda Xulle ndeysaan mbokkam mi génn àddina démb. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem, ndax démb rek lan dem seeti ko, man ak sama sëriñ bu baax ba, Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacké, ngir mu ñaanal ko Yàlla.
nga may def notu li mu jaar.
Matul 15 minutes ba nu fa yeggee, ndeysaan.
Xam ko xam.
Yàlla dogal la mu dogal, mu génn àddina.
Man la.
Kon Yàlla na ko Yàlla yeesal yërmandeem. Adja Ayda Xulle.
Ma feneeni.
Habib, maa ngi lay yóbbante ci ñaan googu. Yàlla, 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 Yàlla mi nga xam ni moo man.
Jaama ngi
Mbokk moomu nga xam ne tawat ji dafa xaw a yàgg.
mu Jaamu.
Waaye sëriñ Ahmadul Maxtaar ñaan ñaanam nga rek, suñ borom dogal la mu dogal.
Wuy.
Mbàkke yaaram, jërëjëf.
Teewul rahma.
Waaye noonu ciy ziyaar itam colonel Mbaye Ndiaye ci ndijaayam jooju.
Tijjil.
Colonel, noonu la koy jaal bu baax a baax.
Omat ñu naan kondam.
Waaye nag di ko jaal itam sunu xarit Commissaire lay bu foofu ci Mbuur, noo ngi koy jaal bu baax a baax.
ko denk mu wàññi.
Xam nga li ma doon wax léegi ci dimbalante leen ci Yàlla rek tax. Dafa am ñooñu xam dañ koy def. Adja Ayda Xulle moomu ca la bokk.
Soppe yeeg Yàlla aaral.
Ndax la mu daa def ba koor yegsee, Dani du ko bàyyi, day jox nit ñi mu daa toggal, ndax da daan teg ay mbana di toggal nit ñi ñuy dogu.
Gute aw ma.
Waaye mu ni dem comme nag léegi changé nañ yëf yi, dama leen di jox ñuy toggal seen bopp. Kon Adja Ayda Xulle, Yàlla na Yàlla fay lay.
Yàlla loxo yee xol.
Waaye ren nag cubbu toj na fa ak ay ndey caam.
Soppe yeeg.
Cubbu toj na Mbuur. Xam nga am na ñoo xam ne Nañuy joxee, bëgguñu sax ku koy wax, bëgguñu ku koy yëg.
Yàlla aaral. Ma war tey.
Waaye waa Mbuur gépp xam na ni cubb moom amut moroom.
Ma loolu.
Kon Alaaji cubb nga xam ne ndeysaan nee nañ ma dafa def ne Sonadis daa def.
Amu. Kenn.
Dafa ubbi magasin, Yacine, xam nga looloy mbaax. Ubbi magasin duy ko ba mu fees ak ceeb ak suukar, di jaay bu bitig yi jaay 40, muy jaay 20.
Fi yaakaar maw.
Te moo lay jox li ngay jënde ji.
Ki mu yaakaar.
Xam nga cubb loolu mu def dafa rëy.
Toog feneen di jooy.
Te ba corona bi fi ne nii bari nañu, bari seey nañu nag, ndax xam nga ndimbal mënee su cee yàgg nag.
Yàlla bëgg.
Waaw, xam nga di génne di joxe, di génne di joxe, di génne joxe, mënee su cee yàgg.
Ku ko
Waaye moom weer wi dee nee na rek ma ngay continuer yëf ya.
Yem lu fi jàmmam.
Moo tax corona Yàlla na fi jógee jàmm.
Naa la Yàlla.
Kon cubb noo ngi koy ñaanal Yàlla ak waa Mbuur yëpp.
Feel daw ci ñun.
Jëw bu rafet la. Yàlla xam na ni mësunoo tegante bët, waaye ca bitig ba la nu wàcc di jënd rek.
Ñi ma jël fàtte.
Am lu mu doon jënd, ñu di ko jaayee 40, moom mu jaay, ñu jaayee nu ko 20. Ma ni lii lu xew? Ñu ni ma benn waaye nitu Yàlla ku Yàlla baaxal ku ñuy wax cubb moo ubbi magasin bi, duy ko ba mu fees. Lu ñuy jaayee 20 mu jaay ko 40, lu ñuy jaayee 20 mu jaay ko 40, mu jaay ko 20. Ma ni leen dimbale ngi noonu, parce que intérêt yi yenn saa yi day bari ci yëf yi. Kon nag loolu ku ko def mook soxnaam su baax soosu di Adja Ndey Caam, def naa noonu la.
Yéene leen Yàlla.
Moom itam noo ngi koy ñaanal Yàlla ak waa Mbuur yëpp. Mami RFM Mbuur yaag waat.
Dinaak laaxiraak fi yow.
Loolu jot def leen ko annonce foofu, parce que jëf ju baax jëm nëbb moo gën di génne yu bon yi rek di wane, gone yi di ci roy.
Leen sant le leen.
Ndeysaan, waaw. Imam Moussa Gueye moo ko taalif.
Sant leen, sant le leen ma.
Jox ko nag ki nga xam ne mooy Alaaji Kabir Sène ca New York.
El ne meloom ya dellu naa rotu sujjuutal Yàlla salaam.
Xam naa mën nañu ànd ak yéen ci 88 628 14 14 nu ziyaarante.
Jàmm ngi, jàmm jaa ngi nii, Yàlla buur la fela mbég yam amal na mbaax teg ca mbaaxin mënuñoo mim xéewal yi, kenn du ko weddi. Nañu leen sant Yàlla buur bi salaamu.
Pape Sow, maa ngi la ciy ziyaar bu baax a baax. Ndeysaan Moussa Sène du ma la fàtte.
Kon maa ngi delloo mbattam la ndaa.
Adja Didi Diallo noonu lay def.
Ku ni lislaam.
Waaye loolu ma leen wax léegi.
Gestu ni Ahmad.
Adja Top Sow, madame Cissé noonu lay def.
Ama ñe.
Sama xarit bu baax boobu nga xam ne Du bàyyi mbaax mukk.
Sang ba. Zeyna bokkal.
Yàlla ko Yàlla dolli ndam. Yaasin, xam naa ni koy ziyaar, maa ngi ñëw nga wax ma ko.
Yàlla ak xéewal yi.
Ba 18 al bi moo ko yor toog ci sama wet.
Bi la yónneen.
Ma ngi ming rek nag, ndax way wi dafa neex nag.
Di sànni.
Ndeysaan.
Di ko dottil njaboot gi ak àndandoom yi.
Adja Top Sow ak Adja Aram Sow, waa Rëbës yëpp.
Daaru Salaam.
Ak Naar Sow ak tuuti, maa ngi leen ciy siyaar bu baax a baax.
Bilay jaaraama, jaaraama ñel na Muhammad. Jaaraama, jaaraama ñel na Muhammad. Jaaraama, jaaraama ñel na Muhammad. Jaaraama, jaaraama sang ba ca Medina.
Jaaraama ñel na Muhammad.
Jaaraama.
Yaasin nee na bu ma nana wax, waaye man la waxal, man la wax loo. Xam nga taaskat yi daanañ ko wax naan nijaay bul sàllar ñi ko, am nga ko la sàllar ñi ko.
Medina.
Ndeysaan Mara Dieng nee na ma noo njaga stress coronavirus bi Niñ koy wàññee ëpp na. Yaasin nee na ma naa ko ziyaaral yaayam Adja Awa Diop, taalibe Serigne Babacar Sy. Umu Diop mu Xayri Diop. Mu Xayri Diop sopp Seex na Seex Saad bu taalibe Serif Dieng Aydara. Modou Mbuuba ngi noonu bu Alaaji Seex Mbuub sopp loolu yonent bi. Pape Lam maa ngi koy ziar ca Italie, sama xarit boobu. Ibrahima Mbodj ca Amérique. Xam nga ñoom waxtu wi dañuy téléchargé RFM, fi ne ñoo ngi koy seetaan. Nee na ñoo ngi ni di ko seetaan ci 18 bi. Moom ma nga ca Amérique, moom Ibrahima Mbodj. Borom mbaax gu rëy googu nga xam ni moom itam noonu rek la koy defee. Tey de moom ñiy def lu baax la bëgg a indi rek gone yi roy ci, ndax nag tabe dafa jafe. Na ko sama xarit ba ca Gabon di defee, Serigne Fallou Diop Gabon, nga xam ni nee na ma slogan bi mu am daal mooy dimbali nit di ci xaaruk cant. Nee na xooloo Yàlla. Nee na ma yóbbu màkk nit ba noppi dem ca ngan nga. Nee na ràng nga waaji kaala gi, dindi kaala ga, kaala woowaat ko, ndax boo demee mu wàcc ci suuf, dindi kaala gi, summi dàlla yi, jël micro bi di wax ci yow ba bët set. Fallou Diop Gabon nee na ma ku yóbbu nit màkk nit bu mu la gisaat ba déwén. Ndeysaan Alaaji Maas Mbay, Alaaji Maas Mbay, sa way jur wu baax wa. Ndeysaan góor gu baax nga, sama góor gu baax nga Mbay. Yal na Yàlla xeppee defal ko mu xeppee aljanna. Ma nga foofee ca kër Seex dee Calaw gaynde nguraan. Yaasin, da nga may dugalal kooku ma xool ci 88 628 14 14, ñu ñëw jël ko ba xam. Waaw, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj, na ngeen fanaane?
Noo ngi gërëm Yàlla di ko sant.
Waa kay, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Alhamdulilah, kan la?
Man nag dama leen di déglu, maa ngi tudd Adja Marème.
Ndeysaan, noo ngi lay
Dama leen di déglu bés bu nekk, yaa Oustaz Mor Thiam.
Ndeysaan.
Ajjuma bu ne dama lay déglu. Dama amoon tuuti rek lu ma doon bëgg kii ci woyu Kabisen boobu.
Ndeysaan, foo dëkk?
Ndax Imam Moussa daf ko taalif, woy ko ba pare jox ko Kabir mu woy ko, mu woyaat. Loolu rek laa la si bëggoon wax, ndax man dama am enregistrement bi ba ko Moussa woyee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te naa la ko yónnee nag, comme ça léeg-léeg nga mën teg Moussa itam.
Ah, incha Allah, loolu dina ma neex lool, ndax moom mooy sama sëriñ, mooy sama xarit.
Waaw, man sama xarit la man.
Ndeysaan, ndeysaan, aji ma
Su dee sama càmmiñ la, sama xarit la.
Borom dëkkandoo jàmm ca gën.
Su dee Su dee am nga WhatsApp, danaa la ko si yónnee. Comme ça nga dégg way wi, ni mu ko waye moom ak ni ko Kabir waye. Benn la daal.
Waaw, xam naa.
Waaye nag Oustaz Moussa daf ko jëkk way ba pare jox ko Kabir mu way.
xam naa. Jaaraat na sax.
Ndax ñoom ñaar ñëpp sama Kabir sama doom la.
Jaaraat na sax ca Alaaji Kabir Siis, ca Kabir Kan.
Waaw.
Alaaji Kabir Kan imam.
Waaw, Kabir Kan du tàggoo ak kii, du tàggoo ak Imam Moussa.
Waaw, déet, ràññi naa, xam naa bu baax. Yónnee ma ko, dégg nga.
Waaw, naa la ko yónnee.
Waaw kay, waaw.
Kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy, tabaarkalla. Baara Diouf, noo ngi lay ziar bu baax a baax, moom itam sunu waaju baax jooju nga xam ne mooy Pape Diop, maire, ancien maire, nga xam ni man mii la woo ca jumaa yi jaamal ja, génne seg ba jox ma. Noo ngi ko ciy ziar Mam Boussa Gueye, yàlla na Yàlla dolli ndam ci yow. Waaye nag di ziar nag soppeb Serigne Fallilou Mbàkke ba, Mu di Adja Khady Diop Saw, moom itam noonu la koy defee ca Parcelle, bàyyeegul ba léegi, ma ngay joxe rek. Yal na Yàlla dolli ndam mook Ismaïla, sama xarit boobu Ismaïla Saw, noo ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye nag di ci ziar nag sunu xarit nag bi nga xam ni muy Aji Samb, Maguette Samb, di la ñaanal Yàlla ak waa Louga yëpp, di la ziyaara, di ziar madame Ndiaye, waaye di ziar El Hadj Moussa Diop, moom itam ma nga ca bay bàyyeegul, tabaarakallah. Moussa mu ndaw mu asalem, moom itam ñoo ngi ko cay ziar, di ñaanal Yàlla mboolem koo xam ne rek yaa ngi foofu ci Louga, ñoom Fat Baba Gueye ak ñoom Dimme, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Maguette Samb ak Maguette Fall, ñoom ñëpp ziar nañ leen. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sang bi, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Wàññil sa rajo boobu, mooy tax nga dégg mu baax.
Sëñ Ndiaga.
Waa ko baax. Allo.
Ngam wàññi ma rajo bi.
Waaw, boo ko wàññee di nga dinaa gën a dégg bu baax na.
Ngam wàññi ma rajo bi.
Waaw, acca acca acca, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, sang bi, kooku kan la?
Waaw, sëñ Ndiaga, man la Modou Sall, ñu gën maa xam ci Modou Café.
Modou Café.
Waaw, Modou Sall, ñu gën maa xam ci Modou Café.
Waaw, tabaarkalla, noonu lay ziar.
Di la wooye fii ci Joal, Joal Fadiouth.
Joal Fadiouth, tabaarkalla.
Waaw, dañuy rafetlu émission bi, di ko déglu saa su ne, nekk fidèle auditeur RFM.
Ndeysaan. Yaa nga jiwaalo?
Waaw, maa ngi jiwaalo Seck.
Maa ngi ziar sama sëriñ bi nekk foofu, nga xam ne ci moom laa jébbul, muy doomi sëriñ Baye Sëriñ Mbay, moom Cheikh Sadio Mbay, muy ba muy suma sëriñ boobu. Ndeysaan, nga xam ne ma ngi foofu. Noo ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Moustapha Mbay. Ah, Modou dog na ndeysaan. Waaw, sëriñ Moustapha Mbayum jiwaalo moom bàyyi sëriñum Cheikh Sadio. Adama Thiam ma nga ca Espagne, nee na ma ngi déglu mook Ousseynou Diop, noo ngi lay ziar. Defe naa ni Ndey Fatou Ñang ma dem Ndar te ñëw.
Ñun de ci yow la ni naane baali wàcc nga. Waaw, sa baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga. Waaw, soxna Jaara yaa di géej. Maam Jaara yaa di géej. Ñun de ci yow la ni naane baali wàcc nga. Sa baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga. Waaw, sa baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Maa ngi koy ziyaare waa Ngaay Maxe, daayira Maam Jaara ba fa nekk, waaye góor a jiite laa koy jox ndax maa ngi koy def direct ca rajo Ngaay Mexe, man foofa la dëkk. Yaasin Moussa 18 al bi rek kay def direct nag rajo Ngaay Mexe, dafa jàppanteeg moom.
Maam Jaara
Moom itam di ko joxe foofa. Kon góor a jiite, jërëjëf. Di ziyaar maire nag, ndeysaan, yal na Yàlla dolli ndam.
Bamba moo ni
Lu baax rek a baax.
Moo ni woole.
Baye Alaaji Mbay Ja, yaa moom loolu.
Boo ñëwee fekk ma fa.
Moo ngi la ciy ziyaar bu baax.
Maam Jaara wàcc nga.
Sa baali Poroxaan, soxna Baali Muntaxa.
Yaay faali soxna.
Ñoo ngi ko ciy ziyaar, di ziyaara bu baax Alaaji Ablaay Tage.
Boo demee Bandar
ak Adja Moomi Kebe.
Nga demaat Bandar Géej.
Waaye nag di ci ziyaar waa Masalikul Jinaan.
Waawan.
Alaaji Samba Jaw.
Demal ma Mbàkke xewar.
Yow la ñuy siyaare foofu.
Naaru yaay daba joo.
Ak Alaaji Maysa Sëy.
Demal ma Daaru Minam. Kooku ma ngay liggéeyal maamam wàcc nga. Baale Poroxaan Maam Jaara wàcc nga. Baale Poroxaan wàcc nga. Maam Baale Poroxaan Maam Jaara wàcc nga. Baale Poroxaan wàcc nga. Soxna Jaara yaa bënn géej mbambulaan mu naan walwal déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu tey bañ a wal.
Baale Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Baale Poroxaan wàcc nga.
Waaw, way wi Ndey Faatu Ñang moo Alaaji Ablaay Ñang moo ko way. Ñu ngi koy ziyaare, di gën a ñaanal góor ga, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, muy Alaaji Ablaay Ñang. Waaye gis nga Ndey Faatu ngi noonu, dafa booleeg lam ko booleel di way way wu neex woowu. Nu jël kii ci téléphone bi. Asalaamaaleykum. Asalaamualeykum.
Waaw, kooku daa dugg ba noppi te yegsiwul. Kon Ndeye Fatou, jërëjëf. Si daa ci gay.
Wa fi xadar wala yarana ila xaaliqul bashar. Waaw waaw, xaaliqul bashar. Waaw waaw, xaaliqul bashar. Waaw waaw, yaa man yaqiisuna bi miqyaasil bashar takaasar anna al amra anta mustatar li annana غيب في غيب وفي خطر ولا يرانا إلا خالق البشر. Waaw waaw, خالق البشر ولا يرانا إلا خالق البشر. Waaw waaw, إلا خالق البشر. Cheikh Sadbu la Yàlla fesal juddoom lu jiitu woon. Cheikh Sadbu la Yàlla fesal dundam ngir ay mayam. Cheikh Sadbu la Yàlla fesal juddoom ngir la ca xew. Cheikh Sadbu ba tax mu naan Yàlla rek moo ma xam.
Ñu ziyaar ci bu baax a baax njabootu Seex na Seex Saad bu dem ba Ngumba Ngeewul, ziyaar ci Seex Adrame, waaye nag jox ko Fat Bintou Sarr, soxna Fat Bintou Sarr mu joxeel nu ko, joxal nu ko sangam bu tedd boobu di Seex Adrame Barale bu Sidi Bouya. Ñoo ko ci ziyaar bu baax a baax.
Kii bu waxee
Ndeysaan, ziyaar ci sunu xarit Alaaji Seex Cerno Njaay ak mag ña Baye Ma Yoro Gueye.
bu defee
Ndeysaan, Cheikh Baye Ma Yoro.
Bu defaree wëli.
Ndeysaan, noo ngi koy ziyaar di ko ñaanal Yàlla.
Cheikh Sadbu ba tax mu naan Yàlla rek moo ma
88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak yéen. Waa kooku dog na, dana dellu si waat incha Allah.
Waaw waaw, waaw waaw, Cheikh Sadbu kii bu waxee mu yéem la lool. Cheikh Sadbu bu defee karaama mu yéem la lool.
Mu yéem la lool, mu yéem la lool. Xam naa ni waxtu wee tax du mën a continuer ci, maanaam faaw ma koy daggee daggee ndax mu xaw cee xajaale, ndax maa ngi bëgg a dem rek kër Seydina Limaamul Mahdi al Mahdil Muntazar, borom yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Fii la ko defee woon. Waaw, ma ngi noonu, tabarakallah, borom may gu réy ga, borom baax gu réy ga. Waaye rek waxtaane Seydina Isa rek doy na sëkk nag. Waaw, waxtaane Seydina Isa ma jóge woon ngaa xam maa la wax loolu départ foofee. Waaw, génne cam ni kër Mamour Jaxate. Waaw, Rasul lay génne baytil Mamour, moom mu génne.